Àdduna bi suy dox àndul ak moom dem, right?
Why do they need social media?
Because world bi foofu la tollu.
That doesn't mean.
Xaaral ma ñëw. Su fekkee ñu ngi dem school, right, social media mun nga wax ne at an early age soxla wuñ ko, but man suma doom dina am social media.
At what age?
Thank you. Su maturity, 18 plus.
Ah, yaa ngi doog a ñëw.
18 bari na Léegi.
18.
Omar.
I think now.
Omar.
Social media la yow, social media mu am su own social media page am or anything.
Kooku may am four five account.
Waaw, kooku soo ko joxee lifin device bi rek, moom dafa créatal boppam.
Yow bàyyil Omar. Yow time boobu ñun amuñ phone, waaye am nañ account Facebook, dañoo dem si cyber café.
Waaw, loolu laa waxal, because of ñun suñu waajur yi amuñ, du ñu doon wax dara about Facebook, xamuñ toon ñoom la mooy Facebook. Nañ waxante dëgg.
So, but Omar is bringing up an interesting question because am na ñun ñoo xam ne am nañ doom, right? Te obviously ñun the only social media that Aisha has access to is YouTube Kids. Te I'm gonna control everything as much as possible. Why it comes to a point where we have to have a conversation pour jàngal leen lii. Gis nga xale, they need to understand what happens when you use this. Feeling boobu is not real. It's dopamine. You're addicted to it. Am na yenn games yi waruñu leen di ko because ñu ko nekk di jagar, they understand the human brain. Social media companies understand dopamine more than the drug industry companies. It's just a fact. They understand human psychology ne we could get you addicted to something. Moo tax even right now, talking about a big problem in Gambia, because I think a lot of ills in our society has to do with pornography In Gambia.
I agree.
Because it's hypersexualization. Ñun suñ generation, I know I keep sounding old. Yena yi was, da nga am kersa. Soo ko daan def sax da ngaa laaxu, right? But also even once again, pull access porn, right?
Boobu midnight lañ ko dee play.
Oh, man, ne midnight. No.
Film. Ci cinéma bi,
Da nga am benn old 1990s magazine boo xam ne dañ ko dañ ko abante.
Waaw, magazine yi,
Xam nga, mënuloo imagine sax.
Gis nga ne da ngeen ko daan lan?
Magazine. No, but you know why? Te naa ko doon wax. I asked a question. Si baaram bi lu mu wax? Who teaches our Gambian boys about sex?
No one.
Nobody.
Porn.
Wan la de.
When was the first time?
Ñëwal.
Nit moo la ko jàngal wala porn?
Non, kenn jàngal ma ko de, honestly. Is yaa ma bëgg a dugal nag, yaa ma bëgg a dugal nag.
Dugal, waxal, just be honest, bro, man.
Boy, déedéet, dafa bëgg a wax loolu nag, dafa bëgg a wax loolu nag.
Ku la ko jàngal? When was the first time nga experience ko, bro?
Non, du ma wax ne Non, Du ma wax ne tam comme si porn laa ko jàngee, honestly.
Ka moo la jàngal loolu la.
But xam naa ne daal bu ma amee chance pour def ko, xam naa straight la laa war a def.
Foo ko jëlee?
Ah, ok, seetaan naa porn before may am sex.
Ah, jeex na, jeex na.
Ok.
Majority of men, the first time they see somebody or understand the concept of sex is through pornography. Right? Then once again, dopamine. The one thing lu ma bëgg a nit yi understand mooy sooy dem nga Google dopamine. If you master dopamine, you live a more disciplined life free of pain and suffering. Right? Porn tamit lu mu dee def comme drug, daf dee joxe so much pleasure chemicals. It's not real. And it becomes stronger than the real intimacy. So dang dee dem to a point boo xam ne yow yaa ngi ut loo xam ne si jigéen, it's not real.
Pornography Ndax am na advantage wala?
But rewire nga sa change.
Kii moom lu mu teg dafa bëri.
Xaaral, xaaral,
Kii xoolal kii lu mu teg, kii dafa teg laptop, mu teg phone.
Teg tablette.
Xam nga lu ma Ok.
Ñetti tablette.
Non, waaye donc suma
No, but dégg li tax ñu ay ko trap mooy, right? Ñu ngi laa wax ne porn triggers massive dopamine surges. Stronger than real intimacy. Meaning yow su nekkee you've been addicted to porn for like 28 years. Nga sëy. Nga bugga sa jabar day one di def gymnastics, di def loo xam ne it's not real. Wala su nekkee sa jabar tamit, because jigéen ñi tamit they're susceptible to porn addiction. Expect pour nga nekka fas di daw 5 hours, 6 hours, di lii, it's not real. So dafa mel ni du musa doylu si yow. So dafa mel ni yow sa brain bi, it's wired ba nga xam ne normal human being boo xam ne sa bési, guddi sëy moo war a nekk sa first encounter, right? Xalaatal ñoo xam ne dañ téye seen boppa ba seen first day bési sëy. The amount of pleasure they are able to get is calibrated to being a normal human being. Most men struggle even si seen néegi sëy Because porn dafa rewire seen brain bi ba nga xam ne loo xam ne moo nekk a acceptable healthy dose of intimacy du leen musa doy.
Waaye Doc, ñun man waxtaan Omar. Waxtaan nañ ak kenn koo xam ne mu ne moom normal góori Gambien bi, we are not romantic, noonu la ñu gisee anyway, majority mu ne. We just come.
Is it true? Are Gambian men romantic?
Ah, boo koy jigéen ñee ko mën a tontu.
Now we are romantic de.
Fatima uyul ah ok.
Now we are, léegi dañ dee ubbi bunta téye baag xam nga.
Déedéet, waaye
Yow waxuñ foofu de. Hey, Omar, Hey, hey.
Loolu du romantic.
Si biir néeg bi la moo, si biir néeg.
Non, xam nga déedéet, neen taama back pedal.
Ok.
Ubbi bunta.
Téye baag.
Téye baag.
Waaw.
It's not romance, it's chivalry. It's being a decent human being.
Being a gentleman.
Donc loolu amutoon de.
I think foofu lañ utee. That's the entry level. Loolu romance. Loolu is just being a good human being. Right?
So mu ne xaaral ma jekkali. So mu ne moom góoram du ko daan satisfy because góor bi lu ñu xam rek ñëw rek missionary jeex na dem. So waaye bu mu commencé di wan góoram porn, góoram jàng foreplay, xam nga danga war a foyee sa jigéen, nga kiss ko, nga def lii ak lii bala nga àgga foofu. Lu tax na moom léegi mi mun a am orgasme. So moom porn dimbale na ko on that side.
So we'll talk about the impact.
Exactly.
Yes.
So I think mostly the reason why they say men are not romantic is because they don't do the little, little things to making sure their women feel appreciated in certain ways. Some men, di nga nekk ak guy for the rest of your life and they will never get you anything, even the smallest thing for you.
Bu ñuy yab nekk fan.
Be specific, please.
Waxee wuñ foofu.
Be specific, please.
Ñi nga wax fële.
Ñun mag bu toll ni man ma affaire yi nekk.
But let me tell you something though.
No,
No, we're talking about being romantic on bed.
But you know what the running joke is? The running joke is any West African man could take our woman.
To what?
Could take our woman. Nigerians, Ghanaians, Senegalese, ñoo dee gën a yaaxa seen jigéen ñi dan góor Gambia.
Bul wax loolu ku ko def fii.
Non, dañu ko dee tooñee.
Waaye jigéen ñi dañ ko dee wax sax, suñu jigéen ñi sax dañ ko dee wax.
Non, dañu ko kenn Bakemo.
Dañ ko dee wax.
Bakemo boobu moom ah.
Ibrahima.
When it comes to spending, ñoom ñoo ñu dee gën a spend.
Ibrahima.
Non, waxuma la spending sax, romance. ah.
Romance, non.
Non, ah non.
Góor Gambia gën a diis.
Non, jigéen ñi dañ ko dee wax nag.
Dañ diis boy. Non, that is true. Boobu nañ ko nangu rek.
Waaye du ñëpp, waaye du ñëpp tamit, du ñëpp.
Omar, naka la?
Waaye on average, si region bi, right? A Nigerian man, a Ghanaian man, si West Africa, ah, ñun we rank some of the lowest based on the feedback in terms of being romantic and actually appreciating our woman.
Because boy yu bëri sax pour waxtaan ak seen jànxa si kanami seen boy, seen jànxa bi su leen ne "I love you", dañ dee rus pour wax ko "I love you".
I agree.
Ba pare
Fii ban ndax tamit dog loolu I agree. When it comes to West African ranking bi Waaw, non, xaaral même ak kii moom ñun ñoo nekk laas ba suñ jigéen ñi tamit ñoo nekk laas.
Duñ mën a compete.
Waaye non, waaye mooy dëgg bi, mooy dëgg bi, ñu suñ jigéen ñi dañuy rigide. Jonge moom zéro.
Waaw.
Dañ dëgg.
Honest, dañ dëgg.
Moo tax foog ma takki Sénégal.
Fii ban jigéen dog fii yaay romba jigéen sa système mi ngi nice sax nga ne ko "Hello beautiful, yaa ngi nice."
Mu ne danga ko
Su la faale moom mu toog sa kër yaa ko faale.
Bro, bilaahi.
But yaay rongo Sénégal mais gel mais yaa ngi son. Merci beaucoup mon frère.
Jërëjëf waaye tuddee naa la ko sax.
Tuddee naa la ko.
Ay, tuddee la ko.
Ñu ngénte ko.
Ay, yow da ngaa
Xam nga am yàlla doga dog. Non, du nekkul ak noo ko waxee.
Non, non,
Déedéet, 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 Déedéet.
Xam nga noo ko waxee.
Xam nga non, non.
Lan "Hello beautiful, yaa ngi nice. Hello beautiful, yaa ngi nice."
Ma ne.
Suma sister, yaa ngi nice.
Loolu dara nekkul si.
Xam nga non.
Suma sister, yaa ngi gisoo gisoo, you see the concept. Hidden agenda.
Exactly.
Okay.
See the concept.
Okay.
Non.
Ah, boo ñu
Anyways, ñun dañ diis as a society.
Thank you.
Oyofuñ.
Ah waaw, I agree.
And I think romantically, we don't celebrate romance. When it comes to yeneen dëkk moom, I am gonna abstain from this conversation for all the obvious reasons.
Maa ngi ak yow.
Right?
Yeah, maa ngi ak yow.
But going back to porn, man tey moom, lu waay def sa boppa. Man, I know that most men, including myself, góor toogut mu teg ma, mu ne ma kaay ma jàngal la about sex.
Kenn du ko jàngale.
Right?
Lu tax loolu?
Kenn defu ko.
Loolu óorul.
Right?
Loolu kenn du
So meaning, initially, you have access to porn, right? Waaye ñu ngi laa wax ne porn si boppam, when it comes to its neurological impact, its frequency, daf dee mun a hijack sa reward system. Am na ñoo xam ne ñu dugga seen néeg mbalu moo leen gënal ñu dem chase jigéen. Because shortcut la. Because yaa ngi riitee feeling boo xam ne climax loolu la la dee def. But also, lu mu dee gën a def, it actually causes aggression towards women.
And people don't understand that. Or even sexual exploitation. Even suñ jamono nga xam ne, I don't know what's wrong with this generation, where they've gone all haywire in terms of just how they film sex, they do a lot of stuff and they just put it out there. No, but it's true. It's mostly men. What's wrong with men?
No, waaye no, déedéet, du ma nangu foofu noonu, Doc, tamit.
Waaye góor yi la.
Déedéet, jigéen ñi, Doc. Non, Doc, jigéen ñi, when it comes to this aspect moom, fii lañ nekk, porn. Ñooñu ko dee gën a seetaan.
Waxuma la seetaan de.
Ñooñu gën a xam website yi.
Waaw.
Ñooñu ko dee gën a jëfandikoo.
Déglu ma.
Non, xaaral ma ñëw.
Viral video ko dee génne.
Non, Doc, non, Doc, gàppal moos. Xam naa ne Doc Non, Doc du dee bëggoon ñu dugal fële.
boobu leneen la.
Waaye lu ma leen explain ni pornography. This is this data, right? On average, by age of 11, most men have exposure to some kind of porn.
I agree.
Te léegi social media algorithms yi, soo xoolee taati jigéen once, astafurlah, anyways, right? Every single day soo ubbee, yow wan nga système bi ne lii laa bugga. Di nga gis ba sona. Du la musa bàyyi. Unless nga dem, su nekkee da nga rëccale sax, saa yu la ko indilee, nga click not interested, not interested, not interested.
Du ko
Ba algorithm bi jàng ne yow bëgguloo gis lii. Social media is so precise ba nga xam ne gis nga sooy scroll, the amount of seconds boo nekk di xool dara, system bi mu ngi rewire algorithm bi pour di la indil loolu.
The longer you
Soo ko cliquer, yow dee nga.
Mu ngi ñëw every time.
Rëccaleel rek sa algorithm bi. Nit yónnee la dara, te xam nga ñun booy léegi-léegi dañ dee yónnee wante yéena. Soo ko ubbee rek yaa xam ne sa algorithm bi. But ñu ngi laa wax ne 88% léegi-léegi of pornographic scenes has some sign of aggression from a man to a woman. So léegi yow soo nekkee di ko seetaan nga ab nga and you're addicted to porn, yow góor gi da ngaa foog ne pour choke jigéen is love.
Am na because ñu ko bëgga de.
Déedéet, yee man.
Doc, man dégg naa scénario boo xam ne kooku mu ne, right, moom ñu ko mata si baat, loolu moo ko neex.
Waaw.
Mata.
Dégg nga dañ amee xiir, xam nga xiir is.
Man xam nga lu may explain. Man wax naa leen suma policy. I don't speak for women.
Waaye bàyyi ma wax la benn jigéen bu ma waxtaanal.
Ñëwal.
Ok, time out.
Non, non, bàyyi real life story.
Ñëw, ñëwal.
Real life story. Waaw, mel Doc mu ñëw, mel Doc mu ñëw, mel Doc mu ñëw.
Non, moom nangu na, nangu na.
Ok, xam nga friendly, xam nga friendly rek.
Time out, Musa.
Man nekkuma di describe male addiction to porn. Human being addiction to porn.
Porn, yeah.
Both male and female.
Yeah. Musa story la bëgg a explain. Ñëwal.
Bàyyi ko mu ñëw, ñëwal.
Gis nga kooku, wax naa ko ne bu ma ko waxee dama ko wax ne ah naa wali suñ kampe jàmbaar bi de, mu ne ma no problem, go ahead, as long as mention loo suma name. Anyway, mu ne ma gis nga moom comme dafa yàgga seetaan porn ba nga xam ne comme di masturbate ba nga xam ne léegi comme seetaan góor ak jigéen nga di am sexe muy masturbate doyatu ko, dafa am pour seetaan jigéen ak jigéen wala góor ak góor pour moom mu mun a get satisfied.
So xam nga lu mu la explain? I was explaining dopamine. Kooku léegi dopamine bi jógee na si kaas bi mu doylu ko.
Waaw.
Ba mu ngi utali du lii de.
Barigo.
20 liters.
Waaw, maa la ko wax, Doc.
Lii laay uti. Xam nga lu ma miin?
Maa la ko wax.
Te lii Yàlla dafa lii mooy doy.
Waaw.
Right? So lii soo ko dugalee fii, du ko mus a gis. Du ko mus a jot. Te bii su feesee tamit, mu dem uti baax.
Xanaa kooku daf doon rëcc ak góor yi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah, non, laajte ma ko loolu.
Kooku mu ngi laa explain Brain am bi has been rewired because once again, it's the same system of reward and pleasure.
Non, lu Doc di explain.
Lu ma leen doon wax, Dopamine is pleasure and motivation.
Understand.
So she's not immune to it. Because léegi fu mu nekk nii, kooku su déggee si néegi sëyam, ban góor mooy mënal kooku dara?
Kenn, nobody.
Moo tax ñu la relationship dysfunction when it comes to pornography. Néegi sëy yu bari lu tax nekkul di dox is because somebody has a dysfunctional relationship with sex. Seen expectations, ability to feel pleasure.
Ndax feel loo ne communication dina mën a solve loolu?
Communication, waaye fekk nga admit ne, hey baby, man de dama ñëw si sëy bi ak lii, lii ak I came with a porn addiction.
Donc ni yo Donc ni yo Bulo be kuŋo to.
How many conversations about marriage?
Donc
No, no, but ñanta follow de.
Man gis naa ñoo xamee ne, Doc, seen TV yu ñu def seen cabinet yi, foofu lañ dee play porn.
Ma ne la, ok, léegi-léegi am na some couples watch it together.
Foofu la dee gars yi di
Man lu ma la explain nii mooy, xam nga baleen dee sëy, xam nga ñu ngi doon wax mbiri drug test. How many premarital counsel involves the woman asking the man, "What are you addicted to?"
Donc mbat ne maa koy.
Wala jigéen góor bi sax.
Waaw.
Bala ngeen di sëy ngeen toog, okay, let's talk about addiction, because you know something, addiction as well too, genetic component.
Donc yara ñiŋ moolu i buka ñiŋ feŋo Non, ñii doo dee wax gars yi yëpp.
No, am na yenn traits.
Am na lu ma la wax.